Jaa ngeen jëfati mbokk yi, xam ngeen ni ñu ngi ci weeru mars, te weeru mars bu ñëwee xam ngeen ni am na ci bés boo xam ne ñu ngi naan ko le 8 mars, muy 18 fan ci weeru mars. Ñu ni dañ koo jagleel jigéenu Sénégal, wala boog dañ koo jagleel jigéen en général. Mu nekk loo xam ne nag lu baree bari dina ci feeñ ci ay àq ak ay yelleef yu ñuy laajal jigéen. Ndax jigéen am na àq ak yelleef bu mu war a laaj? Question la bu ñuy posé. Ndax jigéen dafa amul lenn lu ko lislaam deseel ci diggante àq ju mu daan laaj? Léegi nag, kan moo koy laajal àq? Ki koy laajal àq, bën bët la xoolee jigéen? Loolu am na émission bu am solo buñ ci defoon. Ñu defal leen benn rétro boo xam ni comme ñun duñu sànni li nga xam ni moom mooy élément. Émission bii ñu ngi ko defoon le 8 troisième mois 2014. 2014 la ñu invité woon ci ku ñuy wax benn journaliste Adama ak keneen koo xam ne rakk la ci maam Thierno Mbacke, di rakk ci Serigne Modou Kara Mbacke, moom lañ ci invité woon foofu la ñu koy tuddee Ahmed. Le 8 troisième mois 2014 foofu ca rajo Sopi FM. Ànd nañ ci ak Alaaji Fallou Cissé itamit ci 8 mars boobu. Lan la jigéen ñàkk wala lan la jigéen, lan la ko lislaam xañ ba tax mu topp tubaab bi ko jox 8 mars? Est-ce que tubaab bi ko jox 8 mars jox na jigéen àqam? Ne moo ne tubaab boobu la ñu gis mooy futti jigéen ba mu set teg ko ci panneau publicitaire yi, moo koy futti ba mu set teg ko ci clip yi, moo koy bàyyi mu nekk lesbienne. Bu ñu waxee ñu ne àqam la, yelleefam la, te am na lu baree bari lu mu koy xañ. Waaye def naa du ñu yaatal lépp a ngi ci émission bi ñu seqoon ak suñu gan yooyu le. Kon ñu bàyyi leen nag ngeen dund émission bi. Jaa ngeen jëf.
Jigéen ban valeur la mën a am wala ban taxawaay la mën a am ci société bi jamono ji?
Waaw, sooy bu dinaa sa wax ci question boobu. Ndax li nga wax léegi rek, ñun jigéen, wax nga ko léegi, dépassé nañu 8 mars. Ñun jigéen léegi dañoo jël année bi yëpp, nangul ko suñu bopp, teel ko suñu bopp, jël année bi yëpp ñun moomal ko suñu bopp. Ba tax na benn fan muy 8 mars dafay cër rek mu neex ñu koy célébrer, génn di ci bokk, di ci defandoo ñuy def. Waaye suñu taxawaay ci société bi, man gis naa changement sooy bu. Boo gisee ma ne la gis naa changement, ndax dama daan gis bu 8 mars masaan ñëw, Sénégal dina yëngu, Dakar dina yëngu. Ci jigéen ñi jël ay ñuróore, ci jigéen ñi dugg ci ay oto dem di tëgg ki fecc ko way ko, wax nga ko léegi. Tey ba ma xëyee ba tey maa ngi ci tali bi, mais yaakaar naa ne gisuma benn jigéen bu ñuróole yére. Gisuma benn jigéen buy tëgg ko fecc di def folklore. Kon ma ne ñun jigéenu Sénégal ñu ngi avancé, ñu ngi jëm kanam. Ndax loolu dafay si li ñu def muy barki démb rek def naa si émission bu rëy. Ñun jigéenu Sénégal, pourquoi ñuy nangu buñ nee tàccoog fecc ak ñuróole yére ak 2000 francs rek, ñu jël ñun ñu ëpp ci? Ñu xool ñun léegi ñu ngi koy bañal suñu bopp. Ba tax na kon ñun su ma gisee ñu ngi dem bay bañ loolu, ma gis ni ñun jigéen ñu ngi avancé te ñu ngi bañal suñu bopp lu bari.
Ndax yaakaar nañoo yeewu daal.
Ñun commencé nañoo yeewu, ndax dañ doon nelaw. Mais léegi ñun ñu ngi yeewu. Parce que kat ñun dañoo ne jigéen. Te defe naa boo nee jigéen ne société. Te bu jigéen baaxee, yaakaar naa société baax. Ndax jigéen ñun ñooy yar, ñoo nekk ci kër ga. Malgré que léegi da ngeen di xëy ñuy xëy, mais du tere bu ñu xëyee suñu xel nga waat ca kër ga di defar njaboot gi. Ndax defe naa temps bi ñu am ci njaboot gi, yéen góor yi amu leen ko. Ba tax na ñun jigéen ñooy àdduna. Suñu jagee rek, lépp jag. Ba tax na
Kon gis nga ni daal kon jamono ji jigéen avancé na bu baax a baax.
Baax a baax a baax son yu bu bala nga ko doon xam tey nga génn si Blaise Diagne, ndax bu 8 mars mësaan ñëw, boo taxawee Blaise Diagne doo am foo taxaw. Ndax jigéen yi ñu róolee, jigéen ñiy tëgg ko fecc, jigéen ñiy def lu leen neex. Mais tey suba ba jant soo.
Est-ce que da ngeen amatul xaalis?
Non, du question xaalis. Xam nga jigéen, tissu léegi dafa yomb son yi bu 2000 francs nga am sa benn grand bu xaatu ngeen ñuróole ko yéen ñëpp. Kon yaakaar naa du problème mu xaalis. Problème mu yeewu la. Ñun jigéenu Sénégal léegi defe naa ñun ñoo jugal suñu bopp, bañal suñu bopp yenn yi, ba tax na léegi boo ñu yéen góor ñi boo ñu ko bëggee teg sax duñu ko nangu. Waaw, parce que dañoo bëgg a yeewu comme yéen léegi.
Comme yéen.
Waaw, nga baal ma son bu ma nuyu Salim Ndiaye si marché Tilène. Day faral di déglu émission bi, di la nuyu bu baax a baax.
Serigne Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Serigne Salim, mu bañ ñu fàtte ci ñaan.
Ci marché Tilène.
Ndeye Amy, dégg nga li ma laaj Awa, dinaa la ko laaj. Taxawaayu jigéen ci société bi jamono ji lan la war a doon?
Waa, taxawaayu jigéen ci biir société mooy d'abord dignité.
Dignité.
Jigéen dafa war a am fulla ak fayda ak dignité. Te boo gisee jigéen ñi daan dugg ci kaar, nuroole ay yére, góor moo ko daan defloo.
Mu koy nangu.
Mu koy nangu.
Kon nag kon tey buñ demee tey ba 8 mars jot, gisuñu benn borom benn jigéen bu nuróole ay yére nekk ci dëkk bi, kon nga xam ne dëkk bi soppeeku na. Te dina gën a soppeeku ndax jigéen ñi soppeeku nañ. Te jigéen bu soppeekoo, ab dëkk dina soppeeku. Kon bu yeboo ñu rafet njort ne dëkk bi dina soppeeku, incha Allah.
Mais yéen a ngi commencé wax ci li bët mën a gis, maanaam li ngeen daan gis muy folklore bi. Mais am na yeneen yu nekk ci suufa suuf yoo xam ne dinañ ci dugg. Bu ngeen duggee foofu, xëy na peut-être di ngeen gis ni jigéen, avancement boobu ngeen di gis que ni 8 mars bi avancé nañ, dafa des lu baree baree bare. Dinaa ci ñëwaat, xaaral ma dem sama gars yi te ñëw.
D'accord, incha Allah.
Ayca Adama, tey la 8 mars, suñu yaay yi, suñu rakk yi ak suñu jigéen yi, ñoom ñoo ko moom. Lan nga mën a dolli ci li ñuy di wax bala ñoo dugg ci xëy na àq yi muy laaj ak yooyu?
Waaw, jërëjëf Sohaibou, dëgg naa soxna Awa wax ak Ndeye Amy.
Ndeye Amy.
En fait ñoom, bon, fi ñuy gisee mooy folklore bi ñu doon wax ne chaque 8 mars organisé ni ñu koy journée mondiale des droits de la femme. En fait man dama gis ne côté ñoom wax nañ ko sax, nee nañ góor ñi ñoo leen ko doon defloo ñu di ko nangu. Xëy na aussi mën nañ ne changement mentalité, pour ñu ne changement am na dina gaaw lool. Parce que man dama gis ne gaaw na ñu ne changement am na. Ndaxte comme ni nga waxee, xëy na après nañ dugg ci point yu bëri. Parce que société, jigéen, comme ni nga ko waxee, jigéen moom mooy yor société. Jigéen bu baaxee rek société baax.
Baax, dëgg la.
Mais actuellement ñëpp ñu ngi koy wax. Ñëpp benn li phénomène bi ñu gis mooy crise des valeurs bi ñuy wax nii. Parce que man crise des valeurs bi ma gis, c'est vrai que góor ñi aussi am nañ ci wàll, waaye man jigéen ñi ñoo ci ëpp wàll, man li ma gis. Ndaxte comme ni ma ko waxee ni jigéen moom mooy yor société bi. Mais bëri na fi ay faits yu bëri yooyu gis ci société bi, ay faits divers des fois, comme ñun ay journalistes lañ. Bëri na ay faits divers yëpp ñuy gis muy xew ci société bi. La plupart boo xoolee cause yi mooy jigéen ñi ñoom ñoo koy waral.
Ci naka?
Jigéen ñi ñoom ñoo koy waral si naka? Wax nga ko léegi, nee nga sa góor ñi ñoom ñoo leen koy defloo ñu di ko nangu. Jigéen, bon, jigéen moom dañ koy fonk parce que ñoom ñooy suñuy waajur, ñoom ñoo ñu jur. Mais jigéen dafa war a am dignité. Wax na soxna kii Awa wax na ko léegi. Jigéen dafa war a am dignité. Jigéen dafa war a am li ñuy wax sutura aussi. Parce que société, comme ni ma waxee nii, société su baaxee rek, jigéen moom moo ko waral. Changement bi ñoom fi ñu gisee nii mooy côté folklore rek, côté politique.
Waaw.
Côté politique.
Très bien.
Parce que bon, journée mondiale de la femme en général. Xëy na dañ ne xaw ma réew mi dafa xaw a Macky moom moo tax xaw ma lan.
Waaw, mooy li ma laajtee sànq, dañoo amul xaalis.
Voilà, dañu amul xaalis. Man foofu d'accord naa fee yow. Parce que gis naa ne bu fekkoon ne état yi ñoom, bon, organisé woon nañ ko, parce que bëggoon bu fekkoon ne ñoom soxaloon na la ñu jël ko pour feete ko. Man gis naa ne folklore boobu dina am wàllam. Dina ñëw parce que ñoom, bon, fu ñu leen woowee rek ñu ñëw, ah. Fu ñu leen woo jël kaar yi teg rek jox leen ay yére ñu sol rek, moom dañuy wuy ah.
Ñoom moom dañoo mel daalu Ndakaaru rek, fu ñu leen woo ñu dem.
D'accord ma so sëñ Adama nag, d'accord ma. Parce que ñun jigéen ñi léegi dañoo yeewu. Da nga ne fu ñu tegee oto woon ñu ñëw. Déedéet, ñun léegi nangootuñu de. Léegi ba boo nga teg sa oto, ba boo nga génnee mbubb ak 2000 francs. Xam nga bu njëkk ba dañ daan génnee mbubb ak 2000 francs ak oto jox jigéen ñi. Jigéen ñi ñëw tàccu dem, ñu jox leen sandwich ak benn boisson ñu ñëw. Léegi jigéen ñi seen bopp ñoo ko bañ. Loolu laa bëgg nga comprendre. Du question ñàkk xaalis wala dëkk bi dafa makki wala extra. Mais léegi jigéen ñi seen bopp ñoo ko nangootul. Ñoom ñoo yeewu yeewu boo xamante ni lu bëri léegi ñu ngi koy jéem a bañal seen bopp parce que gis ñu seen avancement. Seen pertement lañ ci gis. Ba tax na léegi nangootuñ ko. Adama, boo génnoon tey teg oto, ñi ñëw du bari. Déedéet.
Da dul gis kenn.
Du bari. Mun na am sax mu gis, mais du bari.
Yéen koy xaar leen ma, maa ngi ñëw rek, comme que da ngeen yàkkamtee xuloo. Ahmed, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, yaa ngi doog a agsi nii léegi. Comme niñ ko waxee, dégg nga ni ma ko laajee ñii taxawaayu jigéen ci société bi. Ginnaaw loolu nag ñu ngi lay ndokkeel ci film bu am solo bi nga xam ni suñu benn télévision fii ci réew mi RTS doon na ko dawal, te nga nekkoon ci, macha Allah. Ngeen def ci lu am solo, dinañ ci dugg ci biir sax, ndax gis nañ ni lu ci ëpp ci wàllu àqi jigéen la ngeen doon wax noonu. Li ñu laaj yi dinañ la ko laaj, muy àqi ji, taxawaayu jigéen ci société bi jamono ji, naka nga ko gisee?
Waaw, son bu dégg naa ñoom ñëpp li ñu wax. Mais man d'abord damay wax ni pour ñu détailler, il faut que ñu xam d'abord 8 mars lan moo ko tax a jóg. Lan moo tax a jóg 8 mars?
Dina dugg ci point yi.
Dina dugg ci point boobu bu ñu ñëwee. Parce que nit ki loo xamul lii lu ko tax a jóg, pour nga débattre ci day metti. Beneen bi ci topp mooy ban jigéen mooy société, moo yor société bi. Xam nga dañuy wax ni jigéen ñi ñoo yor société bi. Ban jigéen? Loolu aussi dafa jar a segg. Bu ñuy sargal jigéen aussi, dañ ko war a wax waaw góor, ngir ka nekk ca ginnaawam wala ka nekk feneen di def leneen, gis ni kii sargal nan ko, nee nañ ko waa góor, kooku ñëw fekk ci lu baax li mu doon def.
Est-ce que kon jigéen ñëpp la ñu war a boolendoo ci benn saaku rek, sargalandoo leen? Man foofu aussi bëgg naa ñu détailler ci.
Incha Allah.
Parce que jigéen biy def leneen ak jigéen bi nga xam ne bu xëyee dara ñoru ko lu dul këram, dara ñoru ko lu dul njabootam, dara ñoru ko lu dul liggéeyam, bokkul ak beneen jigéen biy def leneen. Waa nga bëgg leen boole ñoom ñëpp nag ci benn saaku ni le 8 mars ñoom ñëpp laay boole sargal. Dañuy wax ni bu cër yëpp bokkoon, am ci ñu gedd seen boos.
Dëgg la.
Kon nañu xool ana ban jigéen la ñu war a sargal. Le 8 mars, est-ce que dañ koo indi pour xeex ak yelleefu jigéen ñi, wala est-ce que dañ ko indi pour sargal ñenn ci jigéen ñi?
Très bien.
Te dañuy wax ay mbirum folklore, mbirum du foofu de. Xam nga soxna si dafa wax léegi ni góor ñi ñoo leen daan yëpp aram. Mosoo gis 8 mars bu góor ñi jiital jigéen ñi. Amul. Amul fenn ci àdduna bi.
Dañuy jàpp ne xëy na
Le 8, non, moom laa lay wax, amul benn le 8 mars boo mës a gis ci Sénégal bu ñu wax ni la góor ñi ñooy jiital jigéen ñi, parce que le 8 mars yoonu góor ñi nekkuñu ci. Jigéen ñi, leader ñi ñooy ñëw ci ñi nga xamante ni xëy na yeggaguñu ca ñoom, ñu jox leen ay tissus ñu sol ko dem def folklore. Te dinaa la waxal benn affaire. Xam nga dañ ne folklore amul. Bàyyil ba guddi ba nga seetaan télé. Ma démb la tàmbali.
Dinaa ci ñëw ak ñoom.
Démb la tàmbali. Te gis nga ñi dàqa ñi, man li ma gën a metti ci mbir mi mooy ñi taxaw naan ñoom ñooy les femmes leaders, ñoo dàq yàq xaalis. Gis nga bu subaa, ñoom la ñuy tuddee soirée, ñu dem yàq fa 1 milliard.
Dëgg la.
Bu gannaaw subaa, ñoom la ñuy tuddee tànnibeer yi, ñoom la ñuy tuddee lu ne. Moo tax man damay wax ni bu le 8 mars jotee ñu bëgg taxaw ni jox lañu suñu àq ak suñu yelleef, jox lañu suñu gëdd, man nangu naa jigéen bi dem jàng ba am diplôme am, soxna bu jàng ba am diplôme am, ñu taxaw ñoom ñaar xëccoo benn place, ñu jox ko ko jigéen ki, amul benn problème. Man nangu naa jigéen jiite ma ci sama bërëb liggéeykaay.
Loolu mën na ne.
Loolu lépp du problème. Man pour man, jigéen foofu la. Mais jigéen ñi léegi, pour ñoom xeex boobu ñuy wax ni dañuy xeex suñu place wala dañuy xeex suñu la wala dañuy xeex suñu àq ak yelleef doomu aadama, ñoom xeex boobu mooy déjjati góor ñi fañ taxawoon taxaw fa. Te man yaakaar naa ni loolu dina jafe.
Ahmed, Ahmed.
Ahmed.
Sëñ Ahmed.
Xam nga foofu Awa, dafa am lu mu wax sànq commencement waxam, muy lu am solo, muy yéen. Bu ne dañuy sargal ñenn ci jigéen ñi. Bu ne dañuy sargal jigéen ñi, ñenn ci jigéen ñi la. Dañ leen a généraliser nag. Mais Ahmed nee na ci biir waxam, bu fekkee dégg naa ko, nee na bu ne dañoo bëgg a sargal jigéen ñi mooy dañoo bëgg yéen ngeen jóg fas yéene taxaw fa góor ña taxawoon di def la ñuy def wala déjjati leen fa toog.
D'accord ma, ndax ñun Sénégal dañoo baaxoo am kilifa. Te ñun fu ñu mënti ne rek, góor mooy suñu kilifa.
Dëgg la.
Ba tax na Ahmed loolu mu wax pour ñu déjjati leen, déedéet, ñun ñëwuñu pour déjjati suñuy kilifa, déedéet, dañoo bëgg ñu jox ñu suñuy droit li nga xam ni moom la ñu am ci place su liggéeyukaay ba nag. Damay préciser bien. Parce que boo nee déjjati, day mel ni que ñun dañoo bëgg a ñëw chef leen, supérieur leen, te mënul ne. Mën nañ leen chef si place liggéeyukaay ba, parce que da ngay jàng, may jàng. Nga am sa diplôme, ma am sama diplôme. Bu ñu demee ba Yàlla jox ma cër boobu, dama koy nangu. Yow it da nga koy nangu parce que góor nga, may jigéen. Bis bu la Yàlla joxee cër boobu, man jigéen dama koy nangu. Mais ñëw si place liggéeykaay ba, nangu naa ma chef la, supérieur la foofu, mais bu ñu wàññeeku waatee ci kër ga, yéen góor mënoo leen nekk loolu suñu kilifa. Parce que loolu la Yàlla wax.
Mais est-ce que boo xëccee toogu ba toog, est-ce que ku góor ki moom itamit respect boobu nga ko jox waroon a jox ci liggéey bi ba xëccoog moom ba toog fu mu waroon a toog, est-ce que kër ga dana mën a neex?
Day neex. Waaw, parce que ñun Sénégal dañu yaree ci sëy, yar ñu ci kilifa. Gis nga nit sooy bo di nga gën a gratter sa jëkkër ca bureau ba ba ngay liggéeyee. Gis nga boo ñëwee ci buntu kër ga, fa ngay simi sa veste liggéey.
Mais jigéen ñi loo léegi Awa xamuñu loolu.
Si si Prince.
Tey dégg naa benn journaliste entre kii. Dégg naa benn journaliste tey bu jigéen ci benn rajo, mu ni moom day toog ak jëkkëram di ko wax ni man maa la sut njàng. Jëkkëram journaliste la comme moom. Nee na ko fii ci kër gi yaa ma yilif, mais ci bërëbu liggéeykaay ba maa la fa man te man ndax maa la sutum njàng.
Waaw, mooy li ma la wax.
Daf ko préciser sax, daf ne ko ci kër gi. Ci kër gi.
Mais foofu maa ngi waxee, est-ce que du xëy na jigéen cër bi nga xam ne moom la ko suñ borom joxoon, ba Alxuraan wax ni góor ñi ñooy yilif jigéen ñi ba ilaa yawmil abat ñoo leen di jiite. Mais est-ce que ku jigéen ki bu demee xool ni maa ëpp kii fonction, est-ce que bu demee ci kër ga cër boobu dina mën a mat?
Waaw, day mat sooy bu xamul tax day mat. Nit ki soo ko bëggee jox ko cër ba mu moom. Bu fekkee ne yow nga ne kii sa borom kër la, bëgg nga ko, cër ba mu moom alaa kulli aal da nga ko koy
Sëñ Sow, man doguma la, soxna Awa, nga baal ma, doguma la, maa ngi jégalu. Mais man ba tey waxuma ni jigéen gi dafay ñëw pour déjjati góor gi. Xam nga wax naa la ci sama biir wax ni la jigéen bi jàng am ay lijaasam, kenn mënu koo war a tee mu liggéey.
Mu chef.
Place ba mu war a yellool war nañ ko ko jox parce que daf ko jàng.
Am njàngam
Mbir mi du ci ku góor ki wala ku jigéen ku, maanaam du ci côté ñuy wax côté sexualité. Kii góor la mbalam kii jigéen la. Mais nañu wax ci côté mentalité. Côté xam-xam. Kii ban xam-xam la am? Kii ban xam-xam la am? Est-ce que kii yelloo na mën a jiite rajo bi? Ñu ne waaw, jàng na ko. Am na lijaasa yi. Mais duñ ma ko jox man mi nga xam te ne jànguma ko, aw ma lijaasa yi. Kon nañ ko ko jox moom miy jigéen mu mën ko diriger. Te benn gis nga dañuy wax ni gis nga loolu dafa yàgg. Ñun ay jullit lañu. Seydina Muhammad mooy suñu royukaay. Soxnaam di soxna Xadijatu daf ko jëloon muy liggéey, muy liggéeyal soxnaam. Booba soxnaam sax takkagu ko. Doonagul soxnaam. Kon xam nga jigéen diriger entreprise du tey.
Déedéet.
Soxna Xadija mu dafa jiite entreprise.
Waaw.
Ndax la mu amoon ay commerçant la da ay nit la daan embauché ñuy def commerce. Di dem fu dee di def commerce. Yonente bi bokkoon ca loola. Kon ñun waruñu bañ loolu, waruñu bañ jigéen sa soxna dem di liggéeyi. Mais dama lay jox exemple. Xanaa xamoo fu mel ne États-Unis. Parce que ñun lépp lu ñu am nasaraan yee ñu ko wàll. Mu ñëw muy 8 mars ak muy leneen ak leneen. Dama lay jox exemple ci États-Unis. Léegi la, mais bu njëkk, boo xoolee ay ati at ci ginnaaw, jigéen ñi amuñu woon droit di voter. Amuñu woon droit voter.
Waaw.
France, fu mel ni Europe sax laay wax. Boo fa demoon bu njëkk, xam nga lu ñu lay wax? Bu jigéen bu taxawoon tey ci jotaay di wax, dañ naan ko fais-toi belle et tais-toi. Amuñu woon baat. Fais-toi belle et tais-toi lañ lay wax. Est-ce que mais biñ demee ba xoolaat, je sais pas, xaw ma ñan ñoo créé 8 mars indi ko. C'est bien beau que ñuy sargal jigéen parce que ñun ñëpp jigéen moo ñu jur. Ñun ñëpp jigéen moo ñu jur, ñuy sargal jigéen. Di leen teg seen place, di leen defal lu ne ci àdduna bi. Mais xam nga lu ma mënul nangu. Lu ma mënul nangu man, mooy jigéen ñiy taxaw tey. Ñu ci bëri doon ay leader, ñu invité leen ci télé yeeg ci fu ne. Ñuy taxaw ni ñoom la, ñoo jàng, ñoo am xam-xam, ñoo jiite entreprise yi. Suba ñoom la ñuy invité ci soirée, ñu yàq ay millions.
Loolu dinañ ci
Est-ce que ñooñu jar na ñooñu, est-ce que su ay leader lañ? Jigéen ñooñu, est-ce que ay leader lañ?
Loolu dinañ Loolu dinañ ci ñëw ci kanam sax incha allah Ahmed.
foofu laa bëgg waxee.
Ndeye Amy, sànq bi nga xam ne Prince a ngi wax, maa ngi jégalu Ahmed, maa ngi nuyuwaale Prince bu baax a baax. Mi ngi wax xëy na di laaj war nañoo xam fan la fête bi jógee. Bu ñu xoolee nag fête bi jógewul fii ci Sénégal, ma nga jógee ca bitim réew. Ci réew yi nga xam ne amaana xamuñu sax bu njëkk jigéen ñooñu ko doon def ba tax fête ba jógee fa, ndax gëm nañu Yàlla sax d'abord. Ndax lañ doon xeexal diine tax wala diine taxul. Waaye lu ci mën di am daal, nee nañ àqu yi jigéen ak yelleefam lañ doon xeexal. Léegi ci subaak léegi rajo yi ma dégg ak télé yëpp, jigéen ñi boo xoolee problème mu salaire la ñuy xëccoo ci góor ñi, comme li Ahmed di wax. Lu ñu fay góor war nañ koo fay jigéen. Comprendre nga? Kon est-ce que du kon xëy na da ngeen a xëccoo ngir alalu àdduna pour bañ ku leen yilif?
Déedéet, bañ naa loolu. Parce que mooy li soxna si wax rek, ñun ala kuli alin ak lu mu mënti am, yéen ñuy yilif. Yéen nekk suñuy, parce que le fait que ñu ñuy muur guddi, di ñu indi ci seeni kër, kon yéen ñuy yilif. Kilif ki tef gi buñ koy wax ci wàllum liggéeyukaay gi la. Mais buñ xasee dugg ci biir kër gi, yéen ñuy yilif. Gis nga dañuy wax 8 mars mooy journée jigéen ñi, mais jigéen bi mat jigéen dëkk moom tous les jours 8 mars am la.
Du xaar 8 mars.
Du xaar 8 mars. Tous les jours 8 mars am la. Ah man bokk.
Kon 8 mars bi lu tax?
Xanaa ñu matade ñëw moom 8 mars kon.
Non Ahmed, 8 mars.
Non, Ahmed yow moom. Ahmed yow moom.
Pour sànni tey jigéen ñi.
Waaw, dafa bëgg a ñëw.
Non, sànniwu ma leen xel, ñu leen fonk laa. Mais dama bëgg ñu gën leen jox seen gëdd.
Dëgg la.
Man loolu laa bëgg.
Mais
waaw, mais waaw, ñëw ñëw.
Dama gis ni man, muy mel ni nit ki di liggéey. Di liggéey année bi yëpp.
Micro bi tuuti.
Mais dama ko gisee nit ku di liggéey année bi yëpp. Tey par exemple son yi bu nga nekk ci rajo bi di liggéey di liggéey ba benn jour ñëw, ñu ne journée bi nañ ko jagleel son yi bu sant ko gërëm ko ci li muy liggéey ci réew mi. Man loolu laa gisee 8 mars. Comme li sama soxna si wax rek. Pour ñun chaque année rek, chaque jour rek 8 mars la.
8 mars la.
Mais kilifteef boobu ngeen wax ci liggéeykaay, Ahmed nu mu wax d'accord naa ci. Boo jàngee ma jàng, buñ ma ko waree jox man jigéen nañ ma ko jox. Mais xam nga Sénégal xamuñu woon loolu. Sénégal bureau yeeg poste yi fi baax yépp góor ñi lañ ko daan jox. Daawoo gis benn jigéen. Léegi rek nga fi gis léegi ñuy jël ay premier ministre. Si temps Mame Madior Boye, di ko jox poste jigéen, di ko jox jigéen. Xam nga daawul am.
Waaw.
Daawul am.
Mais nag boo xoolee en général li amee doon wax sànq, xel yi sax bokkul ci bu ko góor yoree ak bu ko jigéen yoree.
Mais lu tax loolu lañ dul nangu nag? Benn la.
Jigéen day jàngi école, góor day jàngi école. Bañ demee ci école ba, séparé wuñ ñu ay banc. Dañ la teg Ahmed, teg la, teg jigéen. Ñu bokk jàng, bokk benn professeur bi ñuy jàngalandoo. Mu def si ñun xam-xam. Kon bu ma génnee am sama lijaas, am sa lijaas, poste bu góor am, jigéen war na koo mën a am. Mais bu ñu tourné waatee dem ca kër ga nag, yow jigéen yaay simmi sa mbubu boobu nag, teg ko ci buntu kër ga, dugg nag fas yéene nekk jigéen.
Nekk jigéen.
Waaw, ba keroog ngay génnaat dem ci place liggéeykaay ba. Man boog loolu laa gis son yi boobu.
Adama, 8 mars bi bu duggee ci Sénégal, bu ñu gisee ni dugg na fi, xëy na ki ko fi dugal xëy na du mën na am sax gëm na Yàlla, gëmul Yàlla, kenn xamul, waaye daal dugg na ci réew mi. Est-ce que du arme boo xam ne tubaab bi dafa pare pour xeexee ko ñi nga xamante ni bii muy sénégalais wala nit ku ñuul, ni mu moomee woon jigéen, bu nee ko jaaral fii mu jaar fii, bu nee ko defal mu defal? Est-ce que foofu du xëy na porox ndoll boo xam ni tubaab bi daf cee bëgg a jaar pour def jigéen ñi arme ci ñun?
Bon, jërëjëf Sohaibou. En fait, pour ñu aussi ñu généraliser un peu, parce que dañ ne journée mondiale des droits de la femme. Le 8 mars bi tey, ni ñu koy féete fii Sénégal, boo demee Éthiopie noonu lañ koy féete. Boo demee Arabie Saoudite noonu lañ koy féete. C'est mondial. Léegi pourquoi journée mondiale des droits de la femme? Mën nañu wax ne comme ni ko sama kii ni ko waxee.
Ahmed.
Ahmed léegi. Bon, nee na yan jigéen lañ ko war a jagleel ak ñan lañ ko war a jagleel. En fait, ba tax bu ñu nee journée mondiale, parce que jigéen ñëpp la, ah. Jigéen ñëpp la, c'est global. Mooy si wàllu xel ka nga xam ne moo nekk fële di def loo xam ne naka su du noonu la, mooy ki nga xam ne tamit moo nekk si këram, di yor ji njabootam, di taxawu jëkkëram. En fait, ñoom ñëpp ñoo si bokk yem. Léegi question bi fan lay nekk? Si comme ni nga ko waxee, si mentalité yi la. Parce que Sénégal aussi, comme ni ma waxee, journée mondiale de la femme la, mais Sénégal dafa am ay spécificité am. Sénégal réew la boo xamee ne à 95 % de musulmans la. Te gis nañ ne l'islam, ñu ngi wax sa ay droits de la femme yi, parce que li c'est récent, parce que gis nañ l'islam moom moo njëkk a teral jigéen.
Dëgg la.
Avant c'est même droit de la femme di ñëw, avant droit de l'homme di ñëw, l'islam moo ko njëkk dañu, voilà, l'islam moo leen njëkk a sargal. Kon mënuma aussi, comme ni nga wax, laaj bi nga wax nii, ndax ne ndax tubaab bi dañ ko Voilà, ndax arme du arme pour xeex.
Du arme quoi.
Non, non, man gisewuma ne arme la, parce que comme ni nga waxee fii, parité, xaw ma dinañ si ñoom déet.
Parité, waaw, parité rek.
voilà, ak Émancipation bi yëpp ñu ngi koy wax. Mais comme ni nga waxee léegi, Sénégal réew la boo xamee ne dafa am ay valeurs yoo xamee ne c'est spécifique. L'islam daf fi nekk sax fi lool. Am na fi yoo xamee ne ñun xalaatuñ sax ne loolu war na fi mën a am. Ba tax na parité bi ñuy wax ni, bi ñu koy voté en 2010, en mai 2010, dafa am ay points yoo xamee ne c'est que foofu lañ koy yemale. Maanaam waxuñ ne góor ak jigéen dañoo war a tolloo. Dañoo war a tolloo si fànn ban fànn fi nga xam ne mooy mandat électif. Mooy élection fépp foo xamee ne ñu ngi fay voté pour, waaw, ñu ngi fay voté jigéen. Dañ ne góor ak jigéen war nañ faa tolloo. Boo gisee sa Assemblée nationale, gis nga parité lañ fay wax, góor ak jigéen yi nañ fa mel. Loolu dafa law, waaye nag am na foo xamee ne yagu fa, mooy lu laal côté religion. Côté religion moom, jigéen ñi sax ñoo la ko gën a xam. Parce que fii man gisuma fi Sénégal benn leader boo xamee jigéen la bu ñemee taxaw naan góor ak jigéen dañoo war a tolloo ci côté diine. Mosu xel xalaatu Sénégal jigéen di doon imam. Xel xalaatu ko Sénégal jigéen di fi doon imam. Loolu Bu nu nekk.
Mënu nekk.
Te jigéen ñi du sangi néew.
Voilà, te jigéen tamit du sangi néew. Loolu xel xalaatuñ ko. Kon débat bi dañ ko war a orienter rek si côté mentalité yi, comme ni nga ko waxee nii.
Mais Mentalité bi bu amee, comme li Awa wax sànq, d'accord naa.
Côté valeur.
Man ak sama jabar bu ñu duggandoo woon ci rajo bi, mu ëpp ma xam-xam ci lii may def, d'accord naa ñu jox ko ko. Parce que rajo bi laay sauver. Su ma gënee man li may def, ma jox ko ko. Mais gisuma loolu, comme Ahmed wax na ko sànq. Gisuma ni loolu moom moo tax ñu ni 8 mars. Ñoom 8 mars bi dañ ciy pare pour jàllale ci seen message beneen.
Waaw, dëgg la sax, booy xool sax soxna du daw daw ma la sax.
Mais yoon la sax pour ñu jàll suñu message.
Waaw.
Parce que ñun lañ ko jagleel, suñu journée la. Kon dañoo war a taxaw en haute voix, wax li ci li ñu bëgg ak li ñuy bañ. Parce que ñun ñoo ko moom.
Waaw, yow koy xaaral rek, waaw.
Dëgg la sax, pour dogguma leen sax ñoom. Mais beneen question tamit bu am solo mooy Sénégal, parce que bon, Sénégal réew la boo xamee ne booy xool majorité bi Sénégal yëpp jànguñu lu ñuy wax comme, bon, ngeen baal ma, nasaraan bi nga xam ne moom aussi moom lañ moom mooy langue officielle du Sénégal.
Dëgg la, dëgg la.
Ba tax na ñu bëri xamuñ lan mooy droit de la femme. Ñu bëri xamuñ droit de la femme. Te aussi bëri nañ ay leaders, comme ni nga ko waxee, leaders yoo xam ne ay jigéen lañ. Ñemewu ñoo taxaw aussi, parce que am na ay combat yoo xam ne ñëpp ñu ngi ko bëgg a mëne. Ay combat yoo xam ne comme ni nga wax nii mun na doon arme de. Mais problème mooy ñoom amuñ fit taxaw xeex ko, parce que xam nañu Sénégal ni mu bindoo, parce que am na yenn question yoo xam ne ñemee ko fay soulever. Tey suba rek maa ngi dégg information ñu ne, comme ni ñu waxee ni, pour jigéen ñi nga xam ne buñ leen bu fekkee ne dañ leen violé, léegi ñu won ci lor.
War nañ ci lor.
Waaw, ndax yoon may na leen ñu interrompre kii grossesse bi.
Xam nga loolu loi la boo xamee ne bon.
Avorté clandestin.
Voilà, avorté clandestin boobu ñu ngi koy ruumandaat nii, mais bon, am na fan yële passé, am na fi ay këru diine yu jóg mettre en garde Assemblée nationale ne loolu xel xalaatu ñu ko fi voté, parce que loolu dafa bokkul, dëppool ak l'islam.
L'islam.
Waaw, dëppool ak l'islam. Te man gis naa si ay jigéen ñoo xam ne comme ni nga ko waxee, ay leader lañ, ñu ngi xeex pour loolu ñu def ko. Mais problème mooy ñoom Ñemewuñu, ñemewuñu.
ñemewuñu.
Moo tax ma ne la, est-ce que kon droit yi ñuy laaj ni yëpp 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 yëpp, est-ce que ñoom xam nañ fi ñu war a yem? Wala boog ñoom, est-ce que droit yi nga xam ne ñoom ak seen ak yëpp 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 nga xam ne ñoom ñu ngi koy kaas, est-ce que ñoom pare nañ pour teg ko ci kaw table?
Ci kaw
Man je pense que question bi foofu la nekk te ñu ngi leen di xaar.
Ma yokkal la ci dara. Xam nga, sëñ Adama dafa wax lu am solo.
Waaw.
Mi ngi mel ni néeg ak sarale.
Waaw.
Xaw ma ndegam xam nañu néeg ak sarale. Néeg bu am sarale.
Mooy néeg ak saal.
Néeg ak, waaw, néeg bu am buntu am sarale.
Néeg saal.
Ñu jëlee leen ci véranda bi.
Loolu kaw kaw
dugal leen ci néeg bi. Ne leen yam leen fii. Am ci ñoom ñoo xam ne dañuy déedéet, dañuy jàll ci sarale bi dem feneen. Xam nga xamul tax. Moo tax dañ ne leen non non, xam nga ñun yaay mu ay jigéen ñu ñu jur. Te duñu gis mukk ñuy toroxal jigéen. Ñu ciy ànd rek. Man lu ñu mënti terale jigéen, xeeb naa ko.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que man sama yaay dama ko bëggoon. Dafa ko dañ doon toog, dañuy def, mais man gëdd gi ma xam jigéen. Man léeg-léeg xanaa xam damay toog ma ne ñii pourtant li ñuy xeex ni li ñu bàyyi ne sax moo gën ci ñoom.
Wallaahi.
Léeg-léeg dañuy bàyyi lu gën ci ñoom di xeex leneen. Parce que te leneen loolu en général, te boo xoolee ñi ciy réussir lu néew lay nekk. Te boo xoolee ñi leen ciy pousse, Sénégal, jigéen ñu Sénégal yëpp ñoo leen ciy pousse. Mais ñoom bu ñu ci réussir, ñu ci bëri duñu gestu ñu ci ginnaaw. Te mi ngi wax naan ni gis nga avortement boobu noonu ngay wax. Man gis naa ay jigéen ñu ciy def débat di expliquer naan ki nga xam ne tey papa moo ko violé, mu jëlee ci ëmb. Mais kooku mënu ko téye. Ki nga xam ne peut-être violé nañ ko à bas âge, 13 ans. Nga xam te ne tey bu doon am doom mën na ci jëlee ay loraange. Ñu ne mën na ko dindi yoor. Mais yooyu xëy na mën nañ ci waxtaan. Mais soo xebu mosoo gis benn 8 mars jot ci Sénégal, jigéen ñi solo comme seen yu ñiroo yooyu ngeen wax, c'est bien beau, rafet na. Ñu sol ko taxaw ci tali bi daal de dañuy xeex suñu moroom jigéen ñi jaay seen bopp.
Ah, loolu Ahmed, wuy ma.
Est-ce que mos nga ko gis?
Man ngir Yàlla rek.
Non mais.
Léegi Ahmed, bala nga àgg foofu ko, loolu dinañ ci ñëw, arme la boo xam ne yéen laa koy jox ci kanam. Yéen laa koy jox ci kanam.
Dafa garaaw.
Yaa na waxtaan bi dina neex moom.
Léegi nag bokk na ci li point yi Adama wax, li ma ci ñor te ma noté ko, ma bëgg nga ñëwal ma ci mooy Adama nee na maanaam ñàkk jàng bi am ci Sénégal tax na bu ne àq ak yelleef nañ ko jox jigéen ñi. Benn kaw kaw bu mel ni sama jabar jama yor ci kër ga, bu déggee ñu ne 8 mars nañ jox jigéen ñi seen àq, nañ leen jox seen yelleef, dañu leen war a respecté. Bu amulum njàng kon moroom la may def parce que xamul lu tax fête bi jóg. Yaa ngi wax problème mental sànq. Loolu moo ci am, c'est-à-dire fu jigéen nekk, góor war na fa nekk, mais ci cadre liggéey. Lu góor mënul jigéen man ko, nañ fa teg jigéen mu def ko. Mais est-ce que li ma ciy ragal te tiit ko mooy bu fekkee ni leeraluñu, jigéen ñi du ñu dem ba def moroom seen jëkkër yi?
Xam nga soin bu fan la faay bi tàmbalee? Comme ci exemple loolu ñuy wax parité. Parce que ñu ngi ci, xam nga fan la faay bi tàmbalee? Ci politique de sensibilisation ba. Fa ñu tàmbale woon ca boor, ndax bu ñu demoon toog ak jigéen ñi, duñ leen détailler lan mooy àq ak yelleefu jigéen ci société bi. Mais dañuy ñëw rek ni leen fépp fu góor taxaw, jigéen mën na faa taxaw yem fa.
Ñaari loxoy takk tubéy mooy takk sér.
Fa lañ doon yem. Gëmloo leen ni leen ñaari loxo mooy takk sér te mooy takk tubéy. Fa lañ doon yem, point. Kenn du leen ko détailler. Te buñ leen ko doon détailler ni leen jigéen war na àq ak yelleefam daf ko war a jot ba mu mat sëkk, mais ci nii ak nii ak nii li ngay wax ci sa soxna soosu.
Waaw.
Tey bu déggee le 8 mars, le 8 mars, le 8 mars, mu bëgg a taxaw, bëgg ni man kon léegi bëgg a fireeku.
Damay am samay àq.
Mais du foofu. Bañ nga ko ba dama la wax ni la ñun ay jullit lañ. Yàlla suñu borom bi dafa la wax ni la sa jabar bu doon am journée milliard, yow ngay am journée 100, ci sa 100 boobu nga ko war a dundal, ci nga ko war a dëkkal, ci nga ko war a sàng, ci nga ko war a dëkkoo. Ci sa 100 boobu yow. Bul xool moom 1 milliard yi muy am. Kon suñu borom bi ne wax nañu bu yàgg ni suñu borom bi wax nañu bu yàgg ni gérer leen seen njaboot, gérer leen seen kër yi.
Loolu mooy seen
Yéen góor ñi yéenay kilifa yi. Assemblée ma yéene war a gérer. Bu ñu génnee foofu ñu dem, comme ni ma la ko waxee, dama ciy delluwaat. Bu ñu demee ci entreprise ba, bu ñu demee feneen, nga ëpp ma jàng, même su ma la ëppoon jàng, ñu teg la fa sax, man damay wax ni amul problème. Mais jigéen ñi tey ñu si bëri ñoo jiite entreprise yi, ñoo créé ay GIE, ñoo yor tuur yi, dem ba tuur yi nekk ay GIE.
Ñoo ko yor, Même oto yi sax ñoo koy dawal yu
Man loolu contre ma ko. Mais man daal li ma bëgg wax mooy nañu waxtaan ak ñoom bu baax, waxal àq ak yelleef yi ñuy xeex. Man de damay wax ni ñoom ana seen gëdd.
Xanaa dañuy wax ni bu ma déggee ne exemple dañuy xeex suñu gëdd pour ñu jox suñu gëdd, xanaa dañ ko amuloon. Xanaa dañ leen ko joxul woon.
Wax dëgg Yàlla.
Man question boobu laay posé. Xanaa ñii joxuñu leen woon seen gëdd ba tey ñu jóg ne dañuy xeex seen, parce que 8 mars boo xoolee Sénégal bi ñu ko commencé jël ampleur bi di ko dund nii yàggul. Ay jigéen tey, ay jigéen yu bëri, te 8 mars damay wax est-ce que yemul Dakar? Ci Sénégal exemple dama lay wax, est-ce que yemul Dakar? Tey boo duggoon fii Sénégal, boo ko xaajoon ñetti xaaj, xëy na ñaari xaaj yëguñu sax 8 mars.
Yëguñu ko.
Xamuñu ko.
Man bi ma duggee Dakar laa commencé xam ne 8 mars am na.
Est-ce que sensibilisation boobu àgg na? Ñu xamal ku jigéen ki yow lan mooy sa place ci société bi. Yow yaay yaay. Yaa war a nax, mais léegi xoola kenn nampatul at. Kenn benn xale nampatul at.
Ngir ne yaayam bëgg a liggéey rek.
Waaw, te xooloo meenu yaay nu mu amee solo ci doomam. Benn xale nampatul ba suur. Boo waxee ñu ne jox ko biberon bi ma nga bureau. Loolu donte contre uñ ko. Man contre ma sa soxna dem di liggéey, parce que man sax dama bëgg sama soxna jàng dem di liggéey.
Dëgg la.
Mais nag nañ ci boole loola. Waaw, parce que loolu c'est très important.
Ayca yéen ñaar bala auditeurs yi ni man damaa far. Sànq Awa bi ngay bàyyi yow ak Ndeye Amy yéen a ngi wax ci jigéen gi fu góor toog dafa war a toog. Mais est-ce que du xëy na l'islam li mu leen protégé woon ba ni bu ngeen di génn sax ni ngeen ànd ak seen koc xarmal, maanaam koo xam ni dina leen mën a protéger te l'islam du fiir ci seen diggante. Est-ce que du xëy na l'islam yàgg na leen a jox valeur, yàgg na leen jox seen i àq ak seen i yelleef, ngeen xeeb yooya léegi di xëccoo yi ci àddina moo tax ngeen sonn tey jii?
Sooy bu
Yéen ñaara moom question boobu.
Xeebuñu, man dama gis ne xeebuñu sax, ndax ñun jigéenu Sénégal defe naa dañoo jiital suñu diine ba pare. Soxna si wax na ko sànq, dañoo jiital suñu diine ba pare am suñu bopp dignité. Ahmed dama koy tontu tuuti rek si kii boobu li mu wax léegi. Ñun jigéenu Sénégal comme lu muy wax ni, est-ce que ñun ñuy teg di ñu wax ñun suñu àq ak yelleef. Ñun xaaratuñu léegi pour góor ñi dañu wax ñun lii lañ moom la. Sooy boo génnee jigéen yaa ngi si seen di defal seen bopp ay activité, di dajaloo, di waxtaan seen biir. Di ONG yaa ngi fi. Leneen ak leneen yaa ngi fi. Foo gis jigéen ñi ngi dajaloo di yeddante seen biir, di dimbalante seen biir, di jàppalante seen biir, di wax ñoom seen biir lan ak lan lañ moo leen warloo seen diggante ak seen i borom kër, ak lan ak lan moo leen warloo seen diggante ak seen njaboot. Kon xam yaakaar naa ne jigéen ñi nelawatuñu côté boobu. Ba tey si fi muy wax noonu ci wàllu liggéey bi, ba tey ma ñëw amee ci liggéey bi. Dama gis ni ñun suñu liggéeyee sax seen avantage la. Ndax léegi xam ngeen ni dëkk bi metti na. Benn góor ci kër bëgg a fay ndox, fay courant, yore dundu xale yi, yore jàng école. Xam nga mënu jigéen góor ñi mënatuñu ko. Léegi même dañ ne parité bi ci biti la yem. Mais attention mu ngi dugg ci biir kër gi ah.
Jégal tuuti, jégal.
Waaw. Parce que léegi boo leen joxee dépense 2000 francs ñu teg ci 2000 francs dem marché. Ñëw togg.
Dañ ko joxeetul sax nag yow yaa leen di sagal ñoom joxeetuñ ko de léegi.
Waaw Damay wax rek na xam da nga leen di sagal rek. Parce que genn wàll gi joxeetuñu.
Joxeetuñ ko de.
Mais léegi boo leen joxee 2000 francs ñu tegal leen ci 2000. Fay xale yi école. Léeg-léeg ngeen fay, léeg-léeg doo leen fay. École ba nag waxuma waaye góor ñi sax dañ fa dul jaar. Di xool seen doom si lu mu ne mu ngi jàng am na résultat yu baax wala amu ko. Kon ñun jigéen ñi bu ñu
Pourtant loolu bu njëkk daana manqué nag, waaye kenn daaw ko jàmbat ci kër gi.
Déedéet.
Mais léegi waaw, mais léegi ñun dañ koy jàmbat.
Waaw, parce que xëy na ki leen yi laajloo seen i àq ak seen i yelleef moo leen acca jóg leen, jóg leen ngeen laaj yi ngeen war a laaj.
Déedéet, man gisewu ma ko noonu sax. Gis nga sooy bu jamono àdduna day dox. Nit ñi di dox di ànd ak moom. Jigéen ñi di gën a yeewu. Di dem parce que lu bari góor ñee ko doon teg te Yàlla digal leen ko woon ah. Ñoom ñoo ko doon def seen definu bopp.
Ah bien sûr.
Ñun jigéen ñu ko daan nangu nag. Léegi nag bu ñu bëggee yeewu révolté wu ngeen bëgg a bañ day daal di metti.
Waa
Parce que dañoo xam léegi suñuy droit.
Dëgg la soxna si, ci li nga wax sànq man Mouhamed mais lay tontu. Mouhamed moom Moom la ñuy tontu parce que moom moo fi nekk di ñu jéem a di ñu jéem a classe.
Te ngeen a bàyyi Mouhamed. Foofu ma leer Adama, yow dafa mel ni bi ngay ñëw jigéen ñee la ngemb.
Non non.
Non, pas loolu sax, Mouhamed lay tontu. May ma ma ñëw, may ma ma ñëw.
Mouhamed dafa ñëw di défendre jigéen ñi, ay jigéen ñi nangam.
Non, Mouhamed défendre daf ñuy sànni xeer parce que sànq boo ko déggee ci ay waxam nee na benn jigéen nàmpalatut at.
Waaw, mais di man maa ngi nàmpal 2 ans.
Mais léegi dëgg la, mais bi léegi benn jigéen benn góor ngénteetut.
Déedéet.
Benn góor ngénteetut.
Déedéet.
Ñun te li ci gën a garaaw mooy boo nee
Ngénte du farata, ngénte yàq la.
Déedéet.
Ngénte Sénégal yi.
Benn góor ngénteetut. Imaginer tey sa jabar tey am doom. Diggante 9 mois.
9 Nu mu mettee.
Mi ngi dajale. Leer mooy yóbbu boppam sax hôpital. Góor ga joxe tout dépense.
Déedéet.
Sànq yaa ngi leen di sagal naan joxe
Ah te dépense bu ñu ko jox mu wàññi ko nattee ko.
Luy natt.
Non, sooy bu Ñun jigéen dañuy.
Góor ñi léegi Góor ñi léegi ngénteetuñ.
dépense doyatul bañ koy nattee. Déedéet.
Te li ci gën a garaaw mooy boo nee leen maa ngi dem defi ji planning pour def pour sori sama njur, ñu bañ.
Ñu bañ, ñu bañ.
Ba pare nag léegi nag avec ça loolu yëpp buñ ko boolewut ak liggéey day gën a métti.
Non, attends.
Faaw ñuy liggéey di def ci kër gi ndax yéen defatu leen dara.
Bu leen yàq suñu waxtaan. Déedéet, dafa ndànk.
Waa, xaaral, xaaral, xam nga affaire bi du ay def naag defuñu. Comprendre nga? Yéen seen journée la, bu leen ko yàq, bu leen xuloo.
Déedéet, seen ma wax la benn affaire.
Naan benn jigéen nàmpalatut at, loolu daf ñuy metti.
Waaw, ma wax la benn affaire.
Waaw.
Gis nga nit ñaa ngi ñuy déglu.
Waaw.
Te gis nga ñi ñuy déglu, bu ñu fàtte ne ay borom xel lañ.
Borom xel lañ, dëgg la.
Ñoo ñu ëpp xam-xam, ëpp ñu xel toog di ñu déglu. Bu ñu waxee lu yenu maanaa xam nañ. Bu ñu waxul lu yenu maanaa ci kanam dinañ dugg ci ligne. Dama lay wax ni la, comme li nga wax noonu. Sama bi yaa gis genn góor gu taxaw amul dara. Donte nag am na ci ay góor yoo xam te ne gis nga ni mu amee ay jigéen ñu xaw doy waar, noonu la amee ay góor yu xaw a yu yaafus.
Waaw.
Nu ma la koy waxee. Gis nga tey jii nii su ma ñëwoon ci moom di bëgganteeg moom, mu bëgg ma, ma bëgg ko.
Waaw.
Yoruma. Ma ne ko si man de instant bii moom mënumaa jël soxna. Ndax amaguma fu ma jàpp, amaguma ci lu ma jàpp, amaguma xëy. Danaan ma garaawul. Man bëgg naa la ci loolu. Bëgg naa la ci loolu. Ba nga takk ko ci loolu nag. Bu subaa gannaaw suba mun la yow matoo matlewoo. Mais te moo ko nangu woon ca départ ba.
Te bu ngeen di génn ñoo leen indil ay ndékki ak añ ak reer ak yëpp.
Te gis nga Te gis nga, xam nga jigéen.
Waaw, parce que benn instant da ngay dem ba ñëg.
Gis nga Waaw, may ma rek ma ñëw. Xam nga jigéen, man de ni ma fonkee jigéen pour man ci àdduna ba àdduna wërngal këpp, maa fi gën a fonk jigéen. Man. Parce que damay bëgg ñu jox leen seen àq bi nga xamante ne mu buñ leen ko joxoon nit du leen gën. Nit du leen gën. Mais xam nga da ngeen di wax ni ay kër ak ay yu kenn xamul. Bu ngeen arriéraatee tuuti, du ma dem sax ci jamono yonante bi. Mais xool leen ci jamono ku mel ni Soxna Jaara, Maam Asta Waalo. Nit ñooñu soxna yo waaw Soxna yooyu nga xam ni fa ñu nekkoon daaw ñu gis courant, daaw ñu gis ndox, daaw ñu gis dara.
Soxna Astu Jànqa, Maam Fatou Wele.
Teewul da daan metti ci ñoom. Mais dañ ko daan muñ. Tey ana lu leen suñu borom bi fayee? Jigéen ñi léegi nag gëmatuñu suñu borom bi.
Ah.
Jigéen ñi léegi gëmatuñu suñu borom. Xam nga da nga leen daan wax na sëyal ndax nga jur fi lu baax. Léegi dañ naan la yooyu fóoratu fi. Xoolal, xam nga lan la. Yow ci tali bi, man ci tali bi, nga gañe ji, ma gañe ji, ay yooyu ay affaire ay jëkkër ay yii. Foofu lañ la koy tegal.
Léegi nag xaaral ma ñëw, bàyyi tegal sa coquette boobu, bul yëkkati coquette de, fii coquette du fi génn léegi.
Non, Ahmed, Ahmed yow, Ahmed, Ahmed yow de.
Dañuy àndandoo dem jàmm.
Yéen da ngeen a dematul ci tali bi sax.
Waaye may leen ma ngir Yàlla.
Kii dafa demul, ñoom dematuñ tali.
Lii du Waaw,
Lépp ñun la léegi ci kër yi. Nangu leen rek.
Ah déedéet, loolu moom mënuñ ko nangu.
Lii du bisu xuloo, wuy ma, lii du bisu xuloo, tey yéen a ko moom.
Ahmed, bu yàq suñu 8 mars.
Léegi wuy leen ma.
Wax dëgg Yàlla.
Wuy leen ma léegi. Yéen lii seen bis la, yéen a ko moom. Ñun yéen lañ bëgg a xool seen àq yi ngeen moom, kenn bañ leen koo xañ. Ñun yéen la ñuy xeexal.
Ma jël référence tuuti rek.
Waaw, léegi
Ahmed day wax, may ma rek ma dem 8 mars. Pour ñun sax 8 mars génn nañ ko semaine bii passé.
Waaw.
Ndax bésu Maam Jaara Buso, muy bésu àdduna wërngal képp, benn jigéen bu ñuy màggal. Kon ñun 8 mars rek tafoon nañ ko foofu rek. Mu dem. Ñu waroon jël nag ay références yu bari si Soxna Jaara. Te man yaakaar naa ne ba tey am na jigéen ñuy jël ay références si Soxna Jaara.
Léegi Awa, Loolu Awa, loolu bokk na ci point yi. Léegi dama bëgg najal ma ko foofu, ma dem jàmm gën.
D'accord.
Ñëwaat parce que première partie bi léegi mu jeex.
D'accord.
Bala ñoo julli. Léegi sama technicien bi tey dama am technicien bu bees de. Gis nga ko ni mu sañsee ni, macha Allah, verte bi macha Allah, nice na, nice na. Léegi waaw, Fallou Cissé mooy woote nii, moom lañ bëgg a jëli sax jippi jàmm gën nii. Suñu premier élément demoon nañ jàmm gën jëli ko, moom Alaaji Fallou Cissé mi nga xamante ni bi macha Allah Sénégal xam nañ ko ci njàngaleem, ci xam-xamam, waaye ci bëgg gi mu bëgg Sénégal, nekk fële ci Siwal FM ak fële ci Ceeñeer FM. Dañuy dem jàmm gën seeti ko, bu ko defee ngeen jël note nag. Moom dina leen wax l'islam fan la tegoon jigéen. Incha Allah ayca. Waaye ginnaaw loolu daal, bala ñoo dugg ci thème boobu, dañ leen laaj Sëñ Fallou, nan nga gisee jamono ji tolluwaay réew mi?
Waa, tolluwaay réew mi moom fi mu toll mooy képp koo xam ne kii réew mi saf na la, tiit nga. Képp ku diine ji saf, jaaxle nga. Képp koo xam ne itam dunda la saf, waaru nga. Muy ñett yu bokkul. Tiit bu la neex yëpp boo ko boolee nag muy njommite goo xam ne mu dal na Sénégal. Te ku la waxul lii dalay nax rek. Ndax réew moo xam ne sa moroom yi réew yi nga gënoon a tubaabe yépp ñoo la raw. Kon Yi nga gënoon a tubaabe yépp ñoo la raw.
Yi nga gënoon a tubaabe.
Loolu moo dal Sénégal. Kon nga xam ne ku la gën a tubaabe gën laa dellu ginnaaw.
Ñag yi nga xam ne dañoo amoon ak tubaab yor seenu làkk ba seenu làkk tubaab ñaxe, ñu leen di wax ñag yi. Ñoo ñu raw. Ñoo ñuy jaay café. Ñii ñuy jaay sëb. Ñii ñuy jaay xar. Ñii ñuy jaay gëléem. Ñii ñuy jaay pétrole. Nun amul dara lu ñuy jaay.
Ba ci li ñuy sol.
Ñoo ñuy jaay ay yére. Lu ñu fi indi rek mu gën lu ñu yor. Nga gis kon ne.
Ayca, li ma ko laaj noonu, li ma ci jublu incha Allah moo di rek jigéen ñi, ndax seeni yëngu-yëngoog seeni laaj ak seeni lépp, ndax parewul pour ñu yuuxu ca kaw ni suñu morom yi nekk ay lesbiennes, suñu jigéen ñi dugg ci làmb ji kuusu, ndax ñi nga xamante ni bi jël nañ seen carte taxaw ci tali bi, ndax jigéen ñi nga xamante ni bi dañoo pare pour bàyyi réew mi bari ay góor jigéen, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci biir te jigéen ñoo ko war a kaas. Ndax kat buñ dee takkante suñ biir du ngeen jar de, du ngeen jaay seeni doom. Kon yéen a war a xeex góor jigéen jóge ci Sénégal.
Te soo Doguma la de, balaa ñuy dem di julli ji.
Waaw.
Suñu yaay jooju génn léegi. Dafa lim.
Waaw.
Dafa ne ku fi baax, ku fi tedd, jigéen a la jur.
Waaw.
Waaye àggalewul lim bi. Da koo dagg.
Wax na dëgg de.
Ku fi baax, ku fi tedd, waaye ku fi bonit jigéen moo la jur. Ndax nag nan la en kay nañ ko yeggale rek.
Amen, ñi bon juddu wuñ ci bon.
Déet.
Dañoo juddu bon.
Waaye mais ca yarin nga la.
Ah.
Ca yarin nga la.
Ànd ak jigéen ñi.
Te jigéen, te kaay ma xamal la de. Te kaay ma xamal la de. Soxebu bu la ci kenn nax. Gis nga dafa am genn góor gu mag. Dama lay nettal benn xisa. Benn góor gu mag gu nekkoon ci genn dëkk. Bi ñu ñëwee, moo mag ci dëkk bi, bi ñu ñëwee ni ko sa sët diw yeweeku na.
C'est ça.
Mu ni leen lu mu am, ñu ni ko jigéen la am. Mu ni taf gémmiñ gi. Daan ne jur na sàcc. Mag ñi naan suñu maam ji dafa naax. Ah, maam daal naax na.
Ndeysaan.
Kooku mu doon wax sàcc, mu ni jur na sàcc. Kooku ñu doon wax sàcc di dem di dem di dem ba ëllëg mu màgg, ñu war ko muur mu sëyi. Ñu ñëw ni ko maam yow de ka nga doon wax sàcc sa sët wa ña ngi koy muur mu sëyi. Mu ni dugg na kaso. Dugg na kaso.
Ah, d'accord.
Ñu naan moo maam dafa dof. Ñu dem ba kooku ñu dugaloon ci néegu sëyam. Bés ñëw mu am doom yeeweeku. Ñu ñëw ni maam ka nga ni woon dugg na kaso, moom ci boppam yeeweeku na, am na doom. Mu ne jur na avocat. Doom jooju bu màggee génn dox ci mbedd bi, ñu xam ni kii sëyaloon na ndey, sëyaloon na borom këram wala sëyalul borom këram. Moo tax gis nga doom dina bon ca avant ñu koy judd, dina bon ci biiru ndeyam, ci dina bon avant sax ñuy xam ni doom sosu na.
Waaw, parce que boo xoolee léegi lu bon li am ci Sénégal, xale yi boo xoolee seen biiru yaay yi ci la ñuy jàngee, ci ngay jàngee yëpp.
Foofu dama fay ànd ak moom.
Léegi bala ngaa ànd ak moom, xaaral ñu ànd ak technicien bi dem am lu ñu defi ñëwaat. Deuxième heure bi bu ñëwee incha Allah dem jàmm gën ci Fallou Cissé daal di ñëwaat. Ndiaye Piaay ma nga fële ca macha Allah ca fa jigéen ña ca permanence ba, incha Allah dinañ àndaat ak moom saa yu jekkee rek, ñu ngi koy bàyyi xel. Waaye du tee bu ñu demee ba ñëw, auditeurs yi ñoom itam ci lañ bokk. Jigéen ñi na ngeen fexe ba bu leen ko góor ñi yóbbul. Góor ñi nee na da ngeen a pare pour def leen ay morom. Góor ñi nee nañu nangootu leen ku leen yilif. Suñu demee ba ñëw dinañ ànd ak yéen ci 88 628 03 04. Ginnaaw loolu nag dañuy dem fële jàmm gën jëli Alaaji Fallou Cissé, suñ premier élément. Bu ñu demee ba ñëw nag, suñu jigéen ñaa ngi nii, ñu nangoo dégg élément bi nag, déglu ko. Bu ñu ñëwaatee ñu waxtaan attentivement, ñu waxtaan njëriñ génn ci. Adama moom dama ko mere parce que jigéen ñee ko ngemb bi muy ñëw. Waa Kastoor ñu ngi leen di nuyu, waa Caaro yi ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax. Ahmed, yow bëgg naa ci yow, jaajëf. Jigéen ñi tey ñu bëgg a waxtaane ci ay pàcc yu am solo wala boog ci ay points yu am solo, muy lan moo tax jigéen di daw di laaj ay àq ak i yelleef. Ndax àq yooyu muy wuti ji amoon na ko, bu ko amoon kan moo ko ko joxoon, wala àq yooyu nga xam ne moom lay daw di wut kan moo ko ko jox. Waaye ginnaaw loolu daal, bala ñoo dugg ci thème boobu, dañ lay laaj Sëñ Fallou, nan nga gisee jamono ji tolluwaay réew mi?
Waa tolluwaay réew mi moom fi mu toll mooy képp koo xam ne kii réew mi saf na la, tiit nga. Képp ku diine ji saf, jaaxle nga. Képp koo xam ne itam dunda la saf, waaru nga. Muy ñett yu bokkul. Tiit bu la neex yëpp boo ko boole nag muy njommite goo xam ne mu dal na Sénégal. Te ku la waxul lii dalay nax rek. Ndax réew moo xam ne sa moroom yi réew yi nga gënoon a tubaabe yépp ñoo la raw. Kon Yi nga gënoon a tubaabe yépp ñoo la raw.
yi nga gënoon a tubaabe.
Loolu moo dal Sénégal. Kon nga xam ne ku la gën a tubaabe gën laa dellu ginnaaw. Ñag yi nga xam ne dañoo amoon ak tubaab yor seenu làkk ba seenu làkk tubaab ñaxe, ñu leen di wax ñag yi. Ñoo ñu raw. Ñoo ñuy jaay café. Ñii ñuy jaay sëb.
Ñii ñuy jaay xar. Ñii ñuy jaay gëléem. Ñii ñuy jaay pétrole. Nun amuñ dara lu ñuy jaay.
Ba ci li ñuy sol.
Ñoo ñuy jaay ay yére. Lu ñu fi indi rek mu gën lu ñu yor. Nga gis kon ne lu ku la gën a tubaabe. Maanaam ku la gën a tubaab tubaab lu laa bëgg a wax. Ba jàppe ne da ngaa tubaabe ni tubaab, da ngay dellu ginnaaw.
Da ngay dellu ginnaaw. Sëñ Fallou, jërëjëf, loolu am na solo. Xam naa du ñàkk bis dinañ ñëw dellu siwaat ci sa téere bu rëy boobu nga defoon, tuddee ko Xeex Mbaax Xama Far Mbon, muy taalif bu am solo. Dinañ ci dellu siwaat, waaye tey dañu bëgg waxtaane, sëñ Fallou, jigéen. Gis nañ ni daal samedi bi jigéen ñi dañuy laaj seeni àq ak seeni yelleef. Li ñu leen njëkk laaj mooy àq yooyu jigéen ñi daw di ko laaj, kan moo leen ko xañ?
Waaye ñoom ñii koy laaj nii moom, ki leen ko xañ mooy ki leen ko laaj loo.
Ki leen ko laaj loo, nu mu leen koy xañe, sëñ Fall?
Ok, bu nu njëkkee ci njëkk bu njëkk, ña ko doon laaj dem ci yonent bi, te ñooña bañ koy laaj dañoo defe woon ne amuñ. Ba leen yonent bi waxee ne am ngeen lañ, ba léegi laajatuñ ko, muy jullit yi. Bi ñu ñëwee ne ko lislaam bëggunu, séddunu dara. Jigéen ñi nag yabal ma, ma ñëw ci yow ci seen kàddu di wax ne nga wax ci nun. Mu ne ko ci lan ngeen di laye ne ginnaaw sax noo ngi jégalu ci biir musluwun seytaane, te seytaane bëggut koy wax lu baax.
Dëgg la, dëgg la.
Kon noo ngi wax a'uudu billahi mina shaytaani rajim, di wax bismillahi rahmaani rahim, ngir seytaane daw nu, Yàlla barkeelal nu.
Ndeysaan, dëgg la. Dëgg la, amiin.
Mu ne ko lu ngeen di laye? Mu ne ko lépp lu baax rek lislaam da koy jox góor, te da cay woo góor di ko ca fay. Mu ne ko lu mel nan? Mu ne ko mu ñu jël la jox la lu mel ni jihaad. Jihaad fi sabilillah, boo gaañoo fayu, boo gaañee fa ñu fay la, boo dee fayu, boo ñibbisee deewoo ca dem ba ca beneen ba nga soog a dee, bokkoon ci xare ga nga bokkoon ci xare ba rek day ci sey ci soodaa yi ngay bokk. Te nun jigéen Yàlla woowunu.
Ndeysaan.
Kon la ñuy sey nun yool yooyu yëpp nun Yàlla xañ nanu ko. Yonent bi mooñ ne ko Yàlla li mu leen defal moo dàq lim defal góor ñi. Ndax góor balaa sayit bëtam fuq mbaa mu fuq bët, balaa sayit loxoom dagg mbaa mu dagg loxo, balaa sayit ruwam dem mbaa mu yóbbu roo, balaa sayit dem fa ñuy.
Ndeysaan.
Yéen nag ci seen biir kër déggal seen jëkkër dee ca sayit, ne ca ker ga di lekk lu neex, di solo lu rafet, ñu lay bégal, nga nangul sa jëkkër ci ni nga ko war a nangul boo dee shahid.
Allahu akbar.
Doo gaañe, doo gaañu. Lii la leen lislaam defal.
Moom mu jógee foofu.
Ba mu day wax ko jigéen ñi, sar xoolee fa topp lu fay nekkati, sar xoolee ci topp. Yéen da ngeen sëyit ci ku dee ci kaw sëy, te sëy googu nga doon sëy yaa ngi ko sëy ci yoon. Boo ca dee safa àjjana nga jëm. Bañ nañ ko ba dañ ne jigéen joo xam ne avorté nga ñetti yoon ci sa sëy, ci nit àjjana yi nga bokk.
Ndeysaan.
Xam nga yii duñ ko wax nit ñi. Yii yëpp bokk na ci li ñu defal jigéen. Kon jigéen bu toogee nag yaa caaral ba ñëw ne kaay ma yem ak góor mi nga xam ne góor mën naa am 3 fan du sangu.
Waaw.
Te du ko wàññi dara.
Waaw.
Jàngo rek lay def, tëdd nelaw.
Dina forox de.
Mo bu dee jigéen moom day nëb. Jigéen ju am benn bis boo sanguwul rek nëb.
Ndeysaan.
Gis nga ko. Kon buñ delloo ci ar-rijaalu xawwaamuuna bi Yàlla waxoon te ak seegun ci ngay xamee ne Yàlla lim la wax rek moo nekk. Kon jigéen Yàlla teral na ko. Mu dellu wax ne bu àjjuma ñëwee, yéen góor ñi génne leen dem àjjuma. Xamoo tisbaar amul àjjuma.
Waaw.
Bañ nañ ko ba bis bi sax gis nga ko. Bisu mbooloo lañ ko tuddee. Bis bi arab abu ko dana rek dajaloo kaay bisu dajaloo bi. Dégg de. Te woowu fa jigéen. Jigéen ñi di dem ay àjjuma yëpp Yàlla woowu leen. Waaye yonent bi nee na ku sa jigéen di dem jumaa ba ko tere ndax jullit la. Waaw, wala tamnauna nisaakumul masajid. Waaye wa buyutahunna xayrun lahunna. Yonent bi moo leen tere ñu dem juma. Te tey gis nga tey ku ne ngay yor say kurus ràccab ràccab, liñ leen wax sax sarti dem juma yiñ leen wax ñoom amuñu ko, mu xamuñu ko, mënuñu ko, dem juma rek la ñuy def. Yaay mujj a ñëw doo sol lu rafet te do kenn du la gis ca ñooña. Yaay njëkk a dem, yaay mujj a ñëw, yaay njëkk a dem.
Yaay mujjee dem, yaay njëkk a ñëw. Dégg ngeen Alaaji Fàllu Cissé, dinañ ci ñëwaat incha Allah, ndax reportage bi. Waaw, am na ku ñëw. Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatullah.